Kumbam Lamb ànd seen monsieur le maire bu Guédiawaye. Naka yow gi?
Yeew gaa ngi nii rek la may wax.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Naka gox ba?
Waa gox baa
Fu réew mi toll? Fu réew mi toll jamono ji?
Saay boo ma ko laajee rek ma taxaw.
Nga marqué temps d'arrêt.
Non, réew mi kat moom tonton moo la mën a wax fi mu toll.
Réew mi doxul wala mi ngi dox?
Réew moom doxul moom.
Day di réew.
Doxul de.
Avancé wul.
Dox defu ko.
Ah.
Defu ko de, moom kay bu dellul ginnaaw ma nga taxaw.
Kon taxawaay boobu la def.
Waaw.
Déet waay.
Réew mi moom sa waay.
Nekk nag fi mu nekk war naa dox nag.
Réew mi moom waxuma la dara sax, waaye corona ja rek. Fa mu fekkoon réew mi da koo dóor yat, réew mi wàcc.
Ba pare bàyyi yu ñu nag.
Xam nga réew mi sax dafa taxawoon. Te man li ma jaaxal mooy investiture Alassane Dramane Ouattara.
Waaw.
Mais seetaan nga image yi. Mais ñëpp ah.
Ñëw takk ñu masque fii toog investiture bi.
Non. Damaa ragal ni xanaa corona bi dafa jeex ay Burkina Faso ak ay Côte d'Ivoire.
Wala ñëw dafa toxu.
De mais ñin kay lu tax mënu fee jeex moo ma jaaxal.
Est-ce que toxu ñu daal di ñëw fii?
Te nee na ñun ñoo gën a ay ñooñu. Lu ñëw ñu ne ñun ñoo jël pay.
Ñoo jël pee ci xeex.
Xeexu mbas mi ñu ne benn dëkk ñu raw.
Ñoo jël xeex.
Yorin bu baax. Bonne gouvernance. Ñu ne kenn ñu raw, ñun ñooy champion du monde.
Te ñuy wax Te ñuy tudd ger gi ba léegi.
Sénégal ay champion du monde. Yorin gu baax. Man ba ma déggee loolu dama doon reetaan sax. Gis nga am na ci ay rapport yoo xam ne bu génnee ba egsi ci réew mi, ñun dañ ko war a jël denc ko.
Nëbb ko.
Non, dañ ah.
Parce que ça reflète pas la réalité. Voilà.
Oho. Le papier ak le terrain bokkul.
Il y a une très grande différence.
Léeg-léeg ngay dégg ay taux de croissance, waaw, sept virgule na bay bëgg a laal huit, bay rêvé taux de croissance à huit, à deux chiffres.
Déet waay.
Déggoo ma loolu de. Yokkute. Waaye poosu nit ñi. Suñu yaay yi dem marché seenu leket ak mbuus sañ gàddu. Njëg yeeg dund gi. Ba xam loolu ñuy bind ci kayit yi di ñu ko liiral ci tubaab ci rajo yi télé yi. Ak la nit ñiy dund ca terrain ba, est-ce que benn la? Koo ci jàkkaarlool xam nga la lay wax. Waaye amee xool ko sa bopp rek, yow sax xam nga ne yokk nga. Waxi caaxaan.
Yàlla baax na, Yàlla bëri ni sutura.
Waxi caaxaan. Fii ana ku fi yokk?
Mbaadu.
Liñ naan ku fi yokkul da ngaa wàññeeku. Réew mi day sawaay mooy loolu. Voilà, léegi nag.
Fu ci toll?
Baqiya. Ah, armeel yi, waaw, Yoof dañu koy set setal. Voilà, gis nga ko, mi ngi nii.
Ah, moo nekk nii.
Pro famille sociale bi.
Social.
Voilà, gis nga ko, Aline Badara Kébé mi. Gis nga ko, kii ancien international la. Aline Badara Kébé, ancien international de football. Ak fondation bi pro famille sociale baa ngi nii. Mooy woo nag ñëpp ñu ñëw nag ci bisu mujj yi ñuy.
Setal janasa yi.
Voilà. Di bay armée lu Yoof yi 9 heures. Gis nga Dimanche la.
Lu am solo.
Gis nga ko. Dimanche.
Lu am solo, nañ ci bàyyi xel.
Le 19, waaw, le 19. Gis nga ko. Waaw, nee na nag mbirum ñëpp la, l'affaire de tous. Aline Badara Kébé mi ngi nii.
Na si ñëpp teew.
Voilà, pro famille sociale baa ngi nii.
Mooy kër gu mujj gi, nañ ciy bàyyi xel.
Ah.
Doo fay ndox, doo fay courant. Maa la wax amul litige foncier. Fii maa ko moom.
Sëñ Saliou Sëñ Saliou nee na. Biir bii borom bi moo ne gémmiñ gu mu xar dana ca def loo dunde.
Dana ca def dara.
Mooy sa biir bii da nga am loo ci dugal. Dëgg loolu dëgg. Waaye beneen biir bale nag mooy Mooy biir néegu dëgg gi.
Yaa koy liggéey.
Kooku nag la fay ne moom Yaa koy liggéey.
Yaa koy liggéey. Dafa leer, message bi jàll na.
Allahu akbar. Na ñoo xam ne bu question yee jibee day mel ne lu ñuy répété. Kuy sa borom? Luy sa diine? Kuy sa yonent? Nga door seede question réponse question réponse.
Interrogatoire.
Waaw, ñu ubbi palanteer ba, xamal la carrément ne la xoolal fële nga jëm, nga ne bërtëtët, ñu ne la mais jarul yàkkamti.
Teer rek.
Àjjanaa ngi ne ngay seen.
Teer rek.
Waaw, ay day ah.
Ah, Yàlla baax na.
Moo tax fii war nañ di leen bàyyi xel. Même bu nekkul wàllu mbayu armeel yeeg yooyu, léeg-léeg ñu doxantu fa pour ñaar. Benn bi mooy pour ñoom ñi fa tëdd, sànni leen i lixlaas, ñaanal leen, moom rek lañ leen desal.
Di leen fàttaliku.
Déggoo ma de. Waaye beneen bi tamit, xam nga yow fàttali ko wax, beneen bi tamit ñi nit ñuy fàttali suñu bopp.
Te xam ne Fi la ñuy
Ñett ngi nii. Doomu aadama bu fa dem sa xel dem ca Yàlla. Mooy kaso, di hôpital, di ay armeel. Déggoo ma de. Ñun nag boo déggee ne dem nañ l'hôpital dañoo feebar.
Waaw.
Boo déggee ne dem nañ armeel ya dañoo suuli nit.
Dañoo suulu ji.
Boo déggee ne ña ngay dem ca kaso ba dañoo am ku fa ne. Waaye dem kaso rek yóbbul prisonnier yi ay mburu wala ay ndimbal ak yooyu.
Bariwul de, am na ñu koy def certes, mais tax koo bari.
Ñenn ñi moom dañ koy bañ ba dañ naan la damaa ragal armeel. Tonton liggéey Jogay lay liggéey.
Te xam ne tôt ou tard fa ngay mujjee. Ah, te tonton nga yéen.
Dafa liggéey acca.
Yàlla baax.
Voilà, ñi nekk ci taxi yi ak tata yi.
Wax leen ñu takk masque yi.
Waa, takk leen masque yi balaa ñu leen a ramasse.
Parce que ñoo ngi ñuy déglu jamono ji.
Voilà, takk leen masque yi.
Leen di attesté de.
Waaw, balaa ñu leen a ramasse. Ba pare nag ñu ngi leen di nuyu. Ajaratu Mami Samb mi nekk ci rajo bi it ñu ngi koy jaajëf.
Yaa ngi koy nuyu baax.
MD ak Mamba.
C'est que aja Mami Samb, il faut nga jox ko ci pomme bi. Wala Tàngal bi.
Ñaata? Kooku ñaan daa mën ci moom dara. Wala ma boole koog mama Ngenaar.
Mami Samb, j'espère que yaa ngi koy déglu.
Mama Ngenaar laa koy booleel wala ajaratu Candaw.
Ñu teg Ñu tekk ci code.
Sama yaay yooyu. Non, ñu rab ko.
Parce que seddaay bi, Mami Samb, il faut mu am.
Baax.
Mooy loolu borom kër.
Bu moytul boppam xam. Critique yéene kaay, monsieur le maire ñëw ak ñun ci. Gis nga garab gii ñuy wax ne maanaam mooy faj.
Vaccin.
Covid ji, waaw. Kii de daa mel ni gone gu réer nga for ko te mënul wax. Noo tudd muy liyaar. Xamoo ko, xamoo ndeyam, xamoo inconnu dëgg daal moo nekk nii.
Ba neex naa ñeme.
Sénégalais nag xamul ndax pare nañu ngir ñu pikiir leen. Moom la journal bi laajte de.
Mooy question.
Monsieur le maire, ah moom la laajte de. Dégg nga? Waaw kay. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci ay man Mimi mile troisième mandat. Mimi Touré invalidé na Macky Sall.
Non, Mimi, il faut nga dugal ko ci groupe WhatsApp bi.
Non, man damay ragal après moo dugal ko quoi.
Non, dugal ko.
Mimi, est-ce que waruñu ko woon woo léegi nii sax en direct?
Mimi, il faut nga dugal ko ci groupe WhatsApp bi.
Dégg nga loolu? Mimi Touré xam ne carrément ne coowal troisième mandat. Non, loolu tourné nañ page.
Kenn waxatu ko.
Oh, la question est derrière nous.
Ndem si yàlla la.
Dégg nga loolu?
Wax ji.
Ndem si yàlla la. Dégg nga loolu? Vox Populi nañu présidentielle 2024. Mimi de éliminé na Macky.
Pare na ci moom.
Barki yonent bi, ancien ministre de la justice am éliminé na ko.
Da ko conjugué au passé.
Ancien premier ministre am éliminé na ko. Ancien président du conseil économique social éliminé na ko. Ancien directeur de campagne am éliminé na ko. Macky ki ko éliminé sax da koo jege. Da koo jege. Dégg nga, parce que Aminata Touré nee na troisième mandat baa ngi suñu ginnaaw. Macky Sall bañ ko falaatee 24 février 2019, dëggal na ay yoonu yoon. Dëggal na ay yoonu yoon. Mais mi ngi nii di def son second et dernier mandat.
Kon leer na.
Waaw, te jamono jooju nag xaafa ngi tabax.
Tey.
Khalifa Babacar Sall daje na kon ak ñoom Abdoul Mbaye, nee na ngir ñu defar nag benn front bu large.
Liggéey souterrain la wala.
Dugal ci opposition, dugal ci société civile. Ngir jàkkaarloo nguuru Macky gii nga xam ne dañ leen fee war a jëlee.
Waa xaaf mi nga foog ne kon dañ ko may amnistie.
Ab xam nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Damay laaj.
Non, gis nga, monsieur le maire.
Baat nañ ko may amnistie.
Monsieur le maire.
La muy doxale nii.
Gis nga xeex. Non seulement dafa war a saf mondial, mais dafa war a ànd ak ngëm-ngëm di principe.
Xeex toog baaxu sax.
Non, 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 principe moo jafe ci ëttu politique bi. Wuy ma, léeg-léeg nit ne la Ahmed, boo gañewul nag, xam nga lu ma lay toon naa jël daara.
Kuy bëre moom mooy daan, moom la ñuy daan.
Principe la mooy wuy ma, wuy ma, bëgg bëre bañ bëre.
Kon
xaaf bu dee intérêt Sénégal rek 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 moo ko tax a jóg.
Tax a jóg.
Naa dem jege leen ñu am ne du ko intéressé. Xam nga lu ko intéressé? Ñii nañ leen football ñu jóge fi. Déggoo ma de.
Kon baax na.
Dindi fi nag ville de Dakar.
Buñ ci toll.
Conseil municipaux yi démb seen réunion ba, monsieur le maire, dañoo bañ ba tëdd. Nee nañ du ci dal. Waaw, liggéeykat yi nekk sa collectivité locale yi, ñoom it dañuy guerre, ñoom Sidya Ndiaye. Waaye Omar Faye leeral askan wi nee na nit ñi ñoo war a jóg. Nit ñee war a jóg ngir Macky Sall ak waa këram duñ fi dindi ville yi, parce que dara animé wu leen lu dul wàllum politique.
Moom Omar Faye.
Omar Faye ne kaay leen ma jox leen exemple Guédiawaye. Macky Sall xam na ne rakkam ji Aliou Sall du gagné.
Perte na ko ba noppi.
Mënul gagné. Léegi nag wuy ma, dañuy taafantaloo noonu ne ville amul, dugg na fi gën Samba Koro Ndiaye ginaar ak nenam.
Jële fi ville bi.
Lii la Aliou Sall lañ bëgg a sauver politiquement, waaye bëgg a bëree bañ bëri.
Cey.
Doo rëcc de yow ci suuf. Terminé yéene kaay ñëw ak ñun ci débat au troisième mandat. Waaw kay, Mimi Touré daal en tout cas yéemale na Macky ci ñaari mandat. Waaw, nee na Macky Sall wax na ko, waxaat na ko. Et puis li constitution bi wax dafa leer: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Deux la ñu wax, deux.
Foofu la yem.
Waxuñ un benn bu 7 ans, waxuñ deux benn bu 5 ans, déedéet. Constitution bi dafa ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Donc deux mandats yu tegloo.
Waaye ñaar yu tegloo la ñu wax, ñaar yu tegloo. Moo tax Mimi Touré ne et puis coowal troisième mandat bi, kooku tourné nañ ko, mi ngi suñ ginnaaw. Dana gis nga Ñàkk a respecté constitution bi ak limitation mandat, xanaa xamoo am na ay risques. Ah oui, coow yi nga gis Afrique yëpp, président yi siisu bañ ne duñ dem la. Dégg Aminata Touré nee na nit ñi nekk biir Afrique, 100 boo jël 75, 75% yëpp dañoo d'accord ci pour ñuy limiter mandat yi. Waaye yow, ñàkk limiter mandat sax fu ma mbete buur. Xanaa dëkk yi am ay buur di ay Espagne, ay Angleterre ak ay Maroc, monsieur le maire, mais ñooñu dañuy organiser ay élections pour seeni premier ministre.
Loolu am.
Yow mos ngaa gis gouverneur ah. Mimi Touré ne 20 leader ak benn, 1990 ak léegi, ci 14 réew yëpp. Mais xoolal seen heure dem ba mu jotee, dañoo dem nice good fine. Dégg nga loolu moom tribune yéene kaay nañu gis nga réew mi nag ci jax la jëm.
Kon baax na. Ah déet waay, soxlaw ñu loolu nag.
Barki yonent bi.
Déet waay, déet waay.
Jàngalekat yaa ngi nii di yënga-yëngal. Nel benn.
Benn,
Ñaar, nappkat yaa ngi nii di yënga-yëngal.
ñaar.
Ménage yi, kër yi fi mu nekk nii daanaka lu yàlla xam doy na. Étudiants yi, ñeneen ak ñeneen. Le front social baa ngi nii.
Waaye dinañ ci jàpp rek.
Waaw, Mamadou Lamine Diallo nag gis nga ko. Nee na Moustapha Niasse li ko naqaree teguma ko ko. Niasse li ko naqaree mooy place su Macky Sall bële. Bu fa toogul du man Mamadou Lamine Diallo. Na ma cëppee.
Kon baax na. Kon baax na.
Dégg eh waaye Samba sa waay ji daa mel ni bu démb bi la ma dóor.
Kon baax na.
Suñu démb bi la ma dóor.
Est-ce que yeewu na? Didi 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 la.
Kan la xanaa Didi la. Ah, Didi nelaw na tey.
Xam nga tamit moom it moo Mami Samb ñooy situation.
Voilà, dégg source a nañu. Mimi de saabu na cere ji. Waa Daouda Thiam war naa bindal lii tamit.
Mu ne lan Mimi?
Saabu na cere ji de.
Da koo saabu.
Da koo saabu de.
Ana fu ñu koy lekkee?
Ah, moo ma jaaxal doom. Puutit ba la ca dem, xaw ma saabu ba ca boppam la xooj ca cere ja. Xaw ma ci ñeex mi ngi nii. Mimi ngi nii saabu na cere ji.
Mimi tamit pourquoi ça?
Loolu leer laa la wax. Gis nga juróomi communes yi nga xam ne dañ leen fee bëgg a jëlee, juróomi ville yi.
Vili.
Xoolal compal forcing la doon def. Représentant yi ay ñoom Ismaël Madior Fall ak ñoom Benoît Sambou ñoo nekk ay représentant ca sous commission décentralisation. Foofu la ñu njëkk a yëkkatee coow lii. Omar Gueye wax. Omar Gueye ko mujjee wax ñooñu nekk fa ca boppam ne ko du ci dal tey te du ci dal ëllëg. Léegi Macky nag forcing la bëgg a def. Macky Sall mii, Macky damaa yaakaar ne xanaa moom moom réew mi.
Cey.
Macky dafa fàtte ne dañ koo dénk réew mi di te moomu ko. L'Observateur ñëw ak ñun ci Mimi ngi nii.
Non, tey Mimi la nag kon.
Mimi de écarté na waa ji.
Tey Mimi la nag.
Immigration baa ngi nii. Dañ leen di rey kaso yi. Wàllum racisme gi la ñuy daj ca bitim réew. Kenn xamul lii lan la. Dégg nga lii quotidien ñëw ak ñun ci xoolal envoyé spécial u 2S Fabien Felio.
Fan
Gis nga ko nii ca Côte d'Ivoire barki dem bi Alassane Dramane Ouattara di prêter serment, benn garde corps Macky moo ko dóor.
Fabien. Moo lan dóor kan?
Dóoru ko sax de, da ko magum dóor, da koo jam.
Fabien.
Waaw, gisoo ko, xoolal tànk jam ba muy nàcc laa la wax. Eh, zoomeel ma lii yow, zoomeel ma lii MD, zoomeel ma lii. Zoomeel ma, waaw.
Fabien Tello te mu nekkoon fi Miss Sénégal. Xam nga léegi mi ngi 2STV
Moom la waat, moom la 2S yónni woon prestation de serment.
sa Côte d'Ivoire.
Mi ngi nii, xoolal, mi ngi nii. Waaw, léegi lii.
Waaye man
Eh, wuy ma, eh, ci kanamu Macky. Macky di xoolaat garde corps beeg di kii layam layam déet.
mais jam kay si dëkku jam.
Ci la jóge fi rek, jóge fi, jóge naa fi lii ak lii.
Ñu jam.
Waa ji sësu ndaw si rek bañ na du ko wàcc ci ay coow. Te président sax pourtant mi ngi jokkaas gone gi sax di pour gone gi jël ci moom ay mots.
Yenn réaction yi.
Waaw, gis nga garde corps bi, xoolal li mu def xale bi.
Buur aayul dag yaa aay.
Fii nag buur bi sax daa aay.
Monsieur le maire, doo bàyyi buur bi. Doo bàyyi buur bi.
Fii Sénégal buur bi sax dafa aay.
Bii dag bee def de.
Ah,
Bii dag bee def de, buur deful de.
non, ñoom ñëpp a yem. Libération yi ni kaay ñëw ak ñun ci waaw, mais monsieur le maire, ñun suñu suuf si ñu luwee waa Eiffage, ñu lal fi seen tali bii, signé ñoom contrat wu 30 atu yàlla.
Waaw. War na cher de.
Waaw, mais monsieur le maire, at bu nekk 1000 francs la ñu tubaab bi jox.
Lan?
Non, lii mënu ma ko gëm sax.
Non, déedéet. Juumuñu ci zéro yi, amul zéro yi manqué.
Lii du dëgg. 7 ans yi 7000.
7000 lan? Dama ne bi ñuy kii doon bind affaire yi amul zéro bu mu fàtte. Amul ay zéro parce que moom mënul nekk 110 000, mënul nekk 700 000.
Non, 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 man non, man non, man j'ai pas compris de. Man article Libération dama ko lire ba pare, mais comprendre ma daal.
Non, mille lan nga ne di durant lan nga ne ana ñaata?
Dama ne la société internationale financière internationale, Banque africaine de développement, Banque ouest africaine de développement, Ak CBAO, groupe Attijari Wafa Bank. Waaye ñii dama ne la ñoom ñoo financé premier tronçon bi. Déggoo ma de, Sénégal def na ci lu tolloog 77 ci ay milliards. Waa Eiffage xoolal ay miettes la ñu joxe. Te góob nañ ci lu tolloog 143 milliards. 2019.
143 milliards. Ñun lu ñu góob?
Dara. Man non man.
Mais PPP, partenariat public privé la.
Waaye yow dimbali leen ñoo PPP.
Ah mais moo fi ne.
Wuy ma.
PPP moo fi ne di. Xaw ma nag nuñ ko calculé ba ñu am 7000.
Perte yi liñ perte. Toll na ci 250 millions. Te loolu nguuru Sénégal gi ci boppam. Xoolal même prêt bi sax nguur gee koy garantir. Perte nguur gi ci ndoddam lay lalu. Tubaab bi encaissé 143 milliards.
Waaye léegi kañ la ñuy jeexal ba dem ñoom abal ñu?
Financement yi jógee ci société financière internationale, Banque africaine de développement, Banque ouest africaine de développement ak CBAO, groupe Attijari Wafa Bank. Prêt boobu nag nguuru Sénégal ci boppam moo koy gàdduwaat.
Bor bi.
Waaw mais. Waaw.
Moi je me demande kañ la ñuy pare ba dem. Nañ jël li ñu jël te dem abal ñoo suñu infrastructure.
2013 ba léegi. 2013 ba tey. 7000 lañ ñu jox. 1400. Nee nañ une somme symbolique.
Ah sarax la.
Contrat bi 25 ans, 30 ans.
Donc 25 ans la ñu war a toog. Ñu doog a moom.
Non, c'est bon.
Ah mais bon, yàlla baax na.
C'est bon, c'est bon.
Baax na.
Dégg nga les ko yéene kaay ñëw ak ñun ci large front baa ngi nii de ngir dal ci kaw Macky. Mimi nag moom écarté na Macky moom ci lu jëm ci wàllum troisième mandat bi. Nee na 1990 gis nga ay leader ngi nii dem nañ ndànk ñetti conseillers ñu d'accord ci ñu dindi pile bi ak ñu d'accord ñu dindi saa gante la ñu def ba maara day taal. Mi ngi nii.
Déet waay.
Madame Masalik, Amina Fall, Aïssatou Fall. Saa gante démb ca conseil municipal ba maara day taal laa la wax.
Cey.
Le témoin yéene kaay nañu Macky ngi nii Mimi. Mi ngi ko Mimi ngi kokkali Macky de di ko titillé.
Mi ngi def liggéeyam ci suuf.
Ralliement wu leader yi ci opposition bi tey dem ci nguur gi. Xool danger la ci suñu démocratie. Danger la. Sadio Mané nag journal bi nee na xaw ma lu ko dal. 8 match a ngi nii dugalul. Waaw Kay waaw.
Dugal.
Le quotidien yéeni kaay ñëw ñun ci sanction wu conseil de discipline, conseil supérieur de la magistrature. Samba Laobé out. Eh way Samba. La yéeni kaay nañu mimee ngi nii disqualifié na Macky. Xoola ëllëgu activiste yi Afrique ak ñuy nangoo sonn. Évidence yéeni kaay ñëw ñun ci Ablaye Xuma ma ngay attaqué Mimi de. Nee na Mimi yow doo sage, doo conseil constitutionnel pour di wax ci troisième mandat. Suñu naataango bi nag président waar Pape Samba Sène ma ngay jàppale nag école yi ca Saalum. Dégg nga loolu ci ay masque. Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci xoolal hôpitaux yi duñ dara xuusmaa ñàpp dara am. Ousmane Sonko ngi nii.
Doy na waar.
Ousmane Sonko enfoncé na nag gouvernement ba ci lu jëm ci wàllum accord yi nga xam ne dañ koo signé ak wàllum napp gi. Direct News nañu Alpha Condé daal dinay waat. Mimee ngi nii éliminé na càmmiñam. Foofu laa yem man. Réew mi non, lii moom kenn du leen fi jëlee moom.
Yàlla baax na, yàlla baax na ah.
Ñaxtu yu am jom.
Déet.
Ñaxtu yu am jom.
Réew mi
Ay sit te du artiste ne nii sit. Seen ndaje démb bi ak Antoine Diome taxul mu saafaraw.
Artiste yi dañ bëgg suba. Tey na leen dalalaat pour continuer waxtaan wi.
Kan tey ji?
Waaw.
Kan Antoine?
Antoine dina dalal collectif yi des acteurs culturels.
Corona bi daal bu fi dellu si waatee nguur gi la. Nee na ñoom ñoo dem ba jël pay ci wàllu yorin jékki-jékki bàyyi. Macky Organiser ay meeting.
Bàyyi.
Ay nitam meeting, ñeneen ñi meeting. Ñun ñi sax meeting nañu.
C'est que le problème mooy dama leen di bëgg jàppale, mais parfois duñu jàppale leen.
Ñan la?
Ñoom.
Waa nguur.
Ñoom tonton.
Yaa ngi leen jàppale ndax yaa ngi nii sol seen yére.
Boo ko tuddul woon tey rek, tey boo ko tuddul woon. Waa Sen TV l'officiel nee nañ yenn saa yi nga leen di nuyu nag dana ca baax de ndax dañ lay bëggee.
Waaw, Sen TV officiel maa ngi leen di nuyu bu baax, siyaar leen bu baax.
Waaw, Sen TV l'officiel. Waaw, parfois nga leen di tudd day neex seen xol.
Waaw, maa ngi leen di nuyu de.
Parce que dépassé nañ ay mille et quelques.
Waaw kay, acca pro famille sociale baa ngi nii, samedi la de, le 19 ak dimanche 20. Samedi ak dimanche la.
48 heures.
Samedi ak dimanche, voilà. Dañuy bay armée lu Yoof yi Baqiya Aline Badara Kébé, ancien international de football, ak fondation bi Pro Famille Sociale.
Kon baax.
Voilà, lii nag mbiru ñëpp la, dikk leen gaaw. Kébé ñu nga léegi nii.
Na ñëpp Aca, kon
Acca, monsieur le maire. Sa costume boobu nag, boo yàggee di ko indi fii, naa la ma si simi.
Xëcc si veste bi rek sànni.
Non, njaabu simi. Njaabu. Buñ tax ma simi.
Pourtant par amoon nga fi ensemble marron beige.
Non, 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 sama yére ci lii rek laa. Man foo ma fekk ma soxla marron rek, monsieur le maire, xamal ne keroog la fi.
Da ngaa tilim le.
Njaabu bi ñuul. Foo kat mu ñëw.
Nga dem nga dellu cosaan.
Ñu ne ma solal ci sokola ji.
Mburoog sokola.
Mburoog sokola.
Ah, te moytu mburoog soow bi.
Waaye léegi cereeg soow.
Jaajëf, jaajëfal ko baax monsieur le maire bu Guédiawaye. Ñu koy jaajëfal monsieur le maire bu Médina Bamba Fall, moom daf ñuy teelu fajar gu jot. Le ministre des forces armées, xam naa bu fekkoon may wax dana metti lool. Sidiki Kaba dugg tigi, ñu koy jaajëfal bu baax ci teelu bi. Yéen waa Sen TV l'officiel, jaajëfal nañ leen. Yéen waa 89.7, Mami Samb dañ lay joxaat leen ngay nga ndax ñoom ci Zik FM, borom Zik matinal. Ñu dellu si waat ci Sen TV ak Sen TV l'officiel. Ñoom waa Sen TV l'officiel, Koumba Kane, Sanu Diallo, Fama Ba, nuyu nañu la bu baax nag. Amadou Bamba mu ngoog, Maam Diarra Diop, Aminata Dia, seen jàmbat wax naa ko, Libo Ndiaye, Ablaye Ka, yéen moom fajar gu jot ñu nax yéen ñooy ànd. Tafa des Médias, Elimane Wade, Mbaye Niang mu ngoog, Boole Fall, Jaxeer Géyeen bi l'international ci naa dimen. Jaajëfal leen bu baax. Ki nga xam ne mooy Lalla Aïcha Fall, borom Kofem, dégg naa ko, nee na nekkatul PPP, donc 3P la, partenariat public privé au profit des populations. Ay ci kanam ma dikkaat jukki leen xibaar yi faram fàcc ko mu.